Ndeysaan. Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, mon ami, mon frère Abdoulaye Diop, maa ngi lay kontaane bu baax. Yacine Pouye digital RFM, ñu ngi suñu page Facebook RFM, RFM l'officiel, ñu ngi lay kontaane bu baax. Auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu. Internet yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Seen journal des faits divers xalaas, beneen numéro ak Mamadou Ndoye Bane, Bane mi ci masque geeg verre yi, ah Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bëggee, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi yëpp. Ma leen di ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yi, def ci réew mépp. Na ñëpp am jàmm, na ñëpp am jàmm. Corona gi génn fi, nit ñi mën a am jàmm.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu ziar de.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax de.
Maa ngi ziar Ndiaye.
Maa ngi delloo ziar Ababacar.
Lépp a ngi dox.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Maa ngi nuyu inspecteur Ban, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu également partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Lu ci mel ne comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Lu ci mel ne sérum américain bii di Laris, mais également beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, mu di établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères yi fi indi vite fait yi. Ci kanam tuuti dinaa doxal ci bagage yi.
Ay ci am na solo. Ban loo indi?
Waaw, li ma indi day tey dafa am benn artiste bu tudd lan, Modou Ndiol.
Mooy ki ma doon wax sànq.
Waaw, Modou Ndiol ko mu Modou Ndiol.
Ndiol.
Ah.
Modou Ndiol. Séeréer la. Ok.
Modou Ndiol.
Waaw.
Livreur, waaw, Modou Ndiol.
Waaw.
Defe naa livreur la. Waaw. Dafa am benn femme bu ñu contacté nii. Waa ji dafa li ngeen di yër lu mu yéen a ngi yër de.
Yëruñu dara.
Dañuy waxtaan suñu.
Ah, man ngeen di jëw.
Non, lu Modou Ndiol mi def.
Waaw, loolu.
Waaw, yow balaa ngay dem ci Modou Ndiol mi, première dame démb dafa génn wax, nga bokk ci gouvernement bi, xanaa di nga ci sànni ay kàddu balaa ngay avancé. Modou Ndiol mi, avant ñu ci dem kay.
Non, première dame dama koy féliciter rek. Li mu def démb da koo yéex a def. Réew mi sooy def lu baax da nga koy war di wane. Yu ci bari nag yu mu wax yoo xam ne man mii mën naa ni seede laa ci.
Yow mii.
Waaw, man moom du ma ni kenn xaw ma yonent baa ngi lay nuyu.
Te gisoo ko.
Te gisuma ko. Depuis 2012 ak léegi ñi faju ci ay sénégalais mu jaarale ko ci man, kenn xamul nu mu toll. Ñi ci buntu rajo yeeg, yu buntu télé yeeg, yu ci baree bari ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ci man mii lañ jaar ba faju ci. Ñoo xam ne dem nañ fi Tunisie faju ji, dem ñëwaat faj seeni bët. Loolu moom wax dëgg Yàlla ba mu koy wax ma koy dégg démb moom, j'étais vraiment fier parce que yàkkamti woon naa mu def communiqué ci loolu. Waaw, la ci des nag yeneen yam wax nag moom intéressé wu, mais waaye li jëm ci wàllum faju bi moom, lu wér te wóor la. Ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Waaw, Yàlla.
Yow en tant que yow Ndiaye, en tant que première dame bu génnee wax ba pare, peut-être am nga loo ci sànni, parce que première dame, quoi qu'on puisse dire, c'est la première dame quand même.
Waaw, mais d'accord, mais doomu aadama la, wax na ko sax. Soxla woon na communiquer. Am na ci mbir yu mu nekk. Am na lu desee leer ci boppu nit ñi, am na lu ñu koy waxal. Génn na def na ciy leeral. Loolu kay xanaa peut-être ni mu ko defee rek. Waaw, man de loolu lay rafetlu, ndax benn mooy bu fekkee da ngaa génn di wax en tant que première dame, say wax bariwul. Nga génn waxi wolof déjà. Yu péng. Def ko ak simplicité bi mu wane démb. Waxuma nag ci fond beeg yooyu, man maa ngi ci forme bi. Simplicité bi mu wane démb. Toog ci télévision nationale, leeral fa ay ponk. Ñu bëri gën ko cee xam, duñ def lu dul rafetlu ko rek. Duñ def lu dul rafetlu ko. Déjà moom li ñu koy dégg bariwul. Waaw. Rafetlu ko rek.
En tout cas nag, en tout cas Dëgg la.
li des nag ku nekk ak sa jàngat. Ban la mu wax ci fondation bee ko yitteel. Ñeneen ñi xëy na liñ waxoon ne daa dof ak daa feebar a ko yitteel. Ñeneen ku nekk ak ni nga ko jàngatee rek. Mais nit daal boo amee cër bu tel war a toog ci kanam Sénégalais yi, kenn fayu la, kenn forcé wu la. Nga toog waxtaan ak ñoom. Làkk wi nga jàpp ne lu bëri ci réew mi ñoom la ñu dégg, nga wax ci ak ñoom. Bu ko neexoon toog tegalee tànkam.
Wax tubaab.
Sol yéreem yu seer, takk ay oram yu dul jeex. Làkki tubaab jug dem. Mais defu ko, dafa xalaat man sama maam ja nekk ngaabu te déggul tubaab. Xalaat maam yi baan ja nekk fële, mu wax ak ñoom ci làkk bi ñu dégg. Bon, li ci des nag ku nekk ak voilà gis-gis ba nga cay am.
En tout cas daal exemple la, référence la ci jigéenu Sénégal. Wax dëgg Yàlla, képp kuy jigéenu Sénégal te bëgg lu baax, démb soo ko gisee war ngaa kontaan.
Waaw, man nag li ma ci intéressé mooy daal mooy ñi feebar te mu leen di faj. Loolu man moom seede la.
Waaw, loolu Moom na ci gën a dollee góorgóorlu.
Waaw, loolu moom vraiment.
Moom bu fekkente ne moom mi ngi ñuy dégg, na ci dollee gën a góorgóorlu.
Waaw.
Parce que àdduna loo am te amuk wér, day compliqué.
Te li ma ci gën a neex, gi nga waajuram wu jigéen day déglu rajo. Xalaas gii du ko raw. Malade bu ñu jàllale fii, moom moo ko koy wax.
Ndeysaan.
Man des fois première dame woo ma ni ma: "Ah, sama yaay leen déglu. Nee na da ngeen a wax malade sàngam nu mu demee." Ma expliqué ko, orienté malade bi, ñu daat koy toppatoo.
En tout cas daal moom mu en tout cas moom na xam ni elle est aimée.
Waaw.
Moom nit ñi bëgg nañ ko parce que dafa sénégalais trop trop trop. Waaw, gars yi dañ ciy sentir seen bopp ci moom. Ba pare man Ndiaye dama koy dégg muy wax, genre ma xaw a voyager loolu ci waxam ji. Man dama tuxu ci wax ji parce que dama ko yërëm. Man dama ko ñeewantal ni ma ko gisee muy wax. Nit kese la, liñ ko yenn yëpp diis, mu baal ñëpp, xam nga, woyof waxtaan, nekk nit kese. Man vraiment yàlla na Yàlla sàmm ko quoi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko bu baax a baax a baax.
Ak sosal yi.
Amee yooyu moom ak réew mi ànd, mais boo ko gisee mu wax rek nga xam kii nit kese la.
Aba.
Et c'est très important.
Xam nga ñu ngi lay sosal. Di sosal Njaay, di ma sosal. Réew mi fii ak sosalun la rek baaxoo.
Wallaay dëgg la, dëgg la dëgg.
Waaw, fii ak saaga yi tàkkarnaase wu sosalun la rek liggéeyoo.
Dëgg la de.
Kii ab livreur la. Benn femme bu toog di liggéey liggéeyam, di daan dooleem, di ñafe. Jël ko mu koy liggéeyal. Ñoom ñaar xam naa ne yàgg ñu liggéey ba miinante ba yàgg. Mu jox ko 4 millions yi quelque xawma daal, ni ko demal yóbbul ma ko banque ba. Waaja dem Mauritanie di fa di defar kilibam, xawma fële Mali. Di fa defar kilibam. Déglu ndaw si, Njaay.
Dem na ak sama xaalis te man damay liggéey, damay kenn liggéeyuma ak banque, kenn financé wu ma, kenn jàppalewu ma. Man dong may liggéeyal sama bopp. 50 000 laa déparé ba léegi nii. Donc maa ngi nii, li ma jaayoon depuis no octobre ba léegi dama ko doon dajale sama armoire. Chaque jour ma ne dama koy déposer, mais damay naan bàyyi bu mu gën a bari. Donc sama vente décembre bi yëpp, ma décembre moom mooy mois wu commerçant yi, damay jaay ay cheveux, daal, affaire yooyu. En même temps damay jaay ay nen ak ay ginaar ak ay téléphone, yëpp laay jaay. Donc sama vente yëpp décembre bi yëpp laa boole noonu jox ko ko. Gardew ma lenn lu dul 150 000 yu ma dese woon, waroon ko jox sa envoyé sama yaay. Moom sax mujj 100 000 rek laa ko mujj yónnee, ma di garder 50 000. Sama xaalis bi yëpp laa ko jox pour mu déposer ma ko, mu daw ak xaalis bi. Maa ngi nii, sama liggéey arrêté na, mënatuma continuer. Mënoo def dara, da ngay déposer plainte rek, bàyyi leen ñoom ñuy def seen ay recherche. Maa mën yi tamit mooy loolu, da ngay dem si ñoom ñu lay seetal, di la wax dugg na fii, génn na fii, mënoo def dara. Donc moo tax ma ñëw si yéen, comme seen rajo bi xalaas bi ñëpp a koy déglu, ñu jàppale ma si, ngeen publier ma ko foofu, ma jox leen turam ak santam pour képp ku ko gis mu mën ñu si jàppale. Parce que il faut ñu gis ko, ñu rechercher ko, jàpp ko, parce que suñu bàyyee nii rek day yomb mu daw ak sama xaalis di ci dund, xaw ma fu mu nekk. Man sama liggéey tardé aussi. C'est vraiment pas juste, c'est très injuste. Xam naa ne di nga ni lu tax ma jël xaalis bu toll noonu yëpp di ko jox livreur, mais c'est parce que dañoo yàgg di liggéey. C'est pas la première fois sax ma koy jox xaalis bi mu koy déposer. Xam nga Dakar moom dafa xat, course yu bëri doo ko mën a def, mais man ñoom lay liggéeyal. Même ay or su ma koy jënd sax, ñoom ñoo ma koy jël. Benn agence la, mais ñi ngi naan man naa porter plainte agence bi, mais man tamit agence bi bëgguma ko porter plainte parce que du agence bu mag, agence bu ndaw la. Ki ko moom dafay taaba taaba, moom tamit day liggéey nànk-nànk. Xam nga su ma ko porter plainte, su ma fayee mënuma fay, te bu may fay tamit xëy na dina. Donc kii nii dong lañ mën a porter plainte, ñu poursuivre ko wala ñu mën ko jàpp, parce que tamit metti na trop ci xol. Waaw, maa ngi nii damay liggéey booba tey, sama liggéey dafa arrêté, xaw ma lu may def, xaw ma fu may dem. Vraiment metti na trop, metti na. Seen waa kër yi ñoom yëg nañ ko. Seen waa kër yi ñu ngi dëkk Njaay Mberes lañ dëkk, benn village bu nekk Saint-Louis. Ñoom tamit yëg nañ ko, nee na ñu ngi def li ñu mën pour que mu mën a indi xaalis bi, mais man loolu sax gëw ma ko. Damaa gëm ni kay dañoo nekk di liggéey pour man ñu tëj sama gémmiñ wala ñu seen doom mën a dem ak xaalis, parce que tamit dafa yomb. Muy noonu daal, ku ne xam sa doom ngay protéger.
Kii mooy commerçante bi nga xam ne wax dëgg Yàlla 50 000 la démarré, di liggéey di dajale, di liggéey di dajale, mais livreur bi dafa yàgg ak moom, dañoo miinante, yàgg na ko yónni ay or ak lu ne, waaye bii nag du ko yónni mu see xaas bi. Da nga naan ma ana waa ji.
Déet, bala ñu yegg ci waa ji.
Waaw.
Femme bi moom loolu la séq ak livre waa ji.
Waaw.
Yónnee ko mu koy dawal ay courses.
Waaw.
Léegi li ma jaaxal mooy kay nu mu mën a yëkkatee 4 millions di ko jox ab livreur.
Ah, xam naa da ko wóolu rek.
Boo xam naa nag livreur yaa ngi yóbbu lépp lool it.
Waaw.
Ñu ngi indi, mais ça dépend aussi ci kii de confiance bi dox seen diggante.
Waaw.
Léegi waa ji nu mu def 4 millions yi?
Déglu ko.
Yeah, Antoine, naka mu nice. Yeah, cool, cool, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci encore une fois, merci encore une fois. Yeah, nice waa gis nga dafa aare quoi. Yeah, merci beaucoup. Yeah, son bi fii laa ko defee Mali, Mali laa ko defee Mali. Yeah, en fait actuellement dama koy clip nii sax, donc ci laa nekk nii, ci tournage bi laa nekk en fait pour clip. Incha Allah yow partagé ko rek, son bi na daw quoi, na daw, na si ñëpp jot Anto, na si ñëpp jot. Waaw, na si DJ jot, na si animateur yi jot, ah képp kuy animateur rek, animatrice, na si jot. Incha Allah bu clip bi génnee dinaa la ko envoyé en benn, parce que dañu actuellement il faut ñu trouver un village fii nii, il faut ñu xool benn village fu ñu mën defee tourner foofu lépp. Scénario bi actuellement ci diggante xale bu mu bëggoon bu mooy bëgg la quoi en fait, xam nga. Donc ni ma ko gisee ak ni ma ko bëggee ak ba ñu mayee ñu ba mariage bi am quoi, affaire yooyu yëpp, donc loolu moo tax ñu bëgg ko yóbbu si benn village pour affaire bi mën a aare quoi. Actuellement yàq naa lépp, yàq naa lépp, lépp yàq naa ko. Mais actuellement de toute façon man li may def xam naa ko. Mbir yi bu mu yaakaar ni dama jël xaalisam, non, xaalisam mi ngi ci moom, mi ngi ci man, dinaa ko delloo, amul benn problème, amul problème, amul solo, amul solo. Dinaa la wax nag tey li am actuellement. Xam fi may teg sama tànk moo tax ma def lii. Li mu bëgg actuellement xaalis moo koy def. Ku ma ko mënoon ab actuellement doo ma ko jox, parce que somme boobu mënoo ma ko jox. Mbiri Ndiaye dëgg la, daf ma jox xaalisam, mun ma yóbbu ma ko banque, banque yi tëj, man ma gàddu ko après indi nga sama kër. Donte gis naa ne xaalis bi actuellement war naa si mën def samay projet, donte moom su ma ko abboon dëgg la xaalisam la, li may am am naa ko ba noppi, xaalisam dinaa ko delloo. Fii lépp loo fi gis actuellement risque la. Nit boo demul àdduna fii lépp loo fi gis risque, da nga dem ak risque. Sama life dama ko dem ak risque, te xam naa actuellement ni mu mel, je sais, je sais tout, xam naa lépp, xam naa lépp nu mu demee, xam naa lépp nu mu demee. Actuellement am na ba pare, lii am na ba pare. Donc li ma lay expliquer rek mooy bu leen am dara, bu am dara lu leen jaaxle. Donc juste xam naa, donc yéen a ngi inquiété wu en fait, mais ne vous inquiétez pas. Mbiri Ndiaye dinaa dox, dinaa maay soo sama dàll man dem ba këram jël xaalisam jox ba dollil ko xaalis, amul benn solo.
Commerçante bi Mbiri Ndiaye la tudd.
Kii ab sàcc la, sàcc.
Waaw, parce que kii dégg naa xaw ma Modou Ndiol la tudd, xaw ma nan Ndiol.
Non, Oussou Ndiol mooy waykat bu siiw bi nit ñi xam.
Waaw.
Mais ba tey du kii.
Du kii.
Kii xam naa bu waykat bu bees la, mais du def carrière moom.
Ma nga Mali di clip de.
Kii moom du def carrière moom.
Ma nga Mali di
Parce que nga jël xaalis àq, kenn du ko commencé carrière quand même. Doo commencé sa carrière dugg ci showbiz bi nga xam ne coow kese la. Nga yow nga jël àq di ko dugal ci biir showbiz bi.
Doy na waar.
Ba pare naan
Est-ce que du stratégie communication?
Eh, sàcc nga.
Doy na waar de.
Ah, clip ba siiw na fi mu nekk nii te génnagul.
Ah mais.
Déet, clip ba siiw na te génnagul, est-ce que du stratégie
Mais moo kii su ne cëpp aéroport wala frontière ñu jàpp ko.
Déggoo lim la wax, maa koy fay ba tegal ko.
Est-ce que dina dugg ci dëkk bi? Est-ce que dina ñëw?
Mais Mais nag baan loolu tamit ni Ndiaye wax mën na nekk stratégie, parce que américains yi dëgg balaa ñuy def clip muy génn dañuy fekk biir prison. Ñu xam ne waaw, ñu génnaat.
Lenn daal laa koy conseillé. Bu ñu génnee son album bu bees, am na benn événement buñ ciy teg, nu mu tudd ci waay?
Mais ban?
Non, comme nga génnee kii rek, comme Youssou Ndour doon def jë stade.
Waaw.
Loolu nu mu tudd?
Kii pour def promotion bi.
Waaw, am na nu ngeen koy woowee yéen kii.
Showcase wala?
Waaye yow kii nit la. Dama xam loolu.
Lan la? Loolu la noonu.
Déedéet, séance d'écoute.
Séance d'écoute bi, waaw, ok.
Na ko defee central.
Wala Rëbës. Xaw ma ko fay fekk day yéeme ne. En tout cas tamit femmes yi nañuy bàyyi di denc yenn somme yi ci seen kër yi. Waaw, soo liggéeyee ba mat 500 000, demal verser ji ko. Waaw, lu mu banque ya xat-xat, demal nga verser ji ko. Dëkk bi léegi wóolu nit dafa wóorul. Kan ngay wóolu? Sa doom sax yenn saa yi da nga ko jox xaalis mu dem ak moom.
Banque yooyu sax baan war nañ ci wax. Man xam nga lu ma dul mën. Dénk la sama xaalis di ko jëli di rang.
Waaw, loolu de loolu it problème la.
Dénk la sama xaalis moom ko mu leer ma ne man maa ko liggéey. Dem di ko jëli di rang.
Am na ci banque boo xam ne moom liggéey na système boo xam ne fi nga toog ngay toog dugg ci sa compte, retirer li nga bëgg a retirer, dem. Am na ci banque
Te li soof ci banque yi
Foo koy retiré?
Fi ci da nga koy retirer dugal ko ci yi xew léegi.
Te li soof ci banque yi, Ndiaye, mooy boo yóbbu yenn somme yi ñu xam ne moom ngay indi.
Waaw.
Kenn du la rangloo. Dañ lay wutale buntu buñ la jaar.
Waaw, am na buntu, waaw, am nay buntu nag.
Nga gisanteeg moom, mais boo ñëwee ngay jël si somme noo def rang.
Mais ñaata banque ngay dugg gis fa juróomi guichet, benn cay dox.
Dëgg la de.
Ñeneen ñi amul kenn ku fa nekk te duñ la wax lu tax ñëwul.
Ñu bàyyi xel.
Soo bëggee bàyyi banque ba nag, loolu foofu la problème bi ne.
Nan ñu bàyyi xel de.
Ah.
Corona bi daa bëri ci réew mi.
C'est que nag problème bi mooy fi metti yëpp moo bari.
Ndiaye. Njaay.
Ban?
Kii ñaari jabar la am.
Kon yow da ngaa pare ci clip bi nii.
Sàcc yi ñëw.
Da ngaa pare ci waykat bi.
Da ngaa pare ci clip bi.
Waykat bi kay duñ ci pare, dañ koy xaar mu ñëw rek, nañ xaar mu ñëw rek ba mu ñibbisee ak jàmm.
Ayca.
Affaire bi à suivre, waaye kii dafa tëdd di nelaw. Xam naa ne ca ñaareel bala aaye.
Waaw.
Braqueur yi ñëw dugg ci biir kër gi, mu dem di jëli armam ca aawo ba, daa fàtte woon arme ba te néegu aawo ba. Déglu Njaay.
Xanaa mbir mi ni mu demee daal, suñu kërën kërën gi yàgg na lool, waaye man ci ay nelaw laa nekkoon. Bi ma yëgee bay jóg nag, boobu ñu ngi daaj buntu werandaa bi. Xanaa ko ay côté ñu jàpp heure bi daal, ay côté 1 heure, 1 heure 40, 1 heure 50. Mais man bi ma jógee fekk sama ngànnaay maa ngi ko fa nga fanaan sama néegu aaw bi, dama ko fàtte. Bi may jóg dikk fëgg naa ko, alma sama ngànnaay, alma sama ngànnaay. Tasante ñoom ñu daj nañ ba dugg. Ñu duggee nag sëpp sëpp loo ma seen yeete ak seen jaas yi, waaye ci laa balisee. Ñu dajji bunt bi dugg, ubbi loo ma coffre-fort bu ndaw bi, mu ubbi ko. Ñu jël caabi ubbi bu ndaw bi, bu mag bi, waaye la fa nekkoon lépp ñu jël ko. Daal di génn gaaw dem. Xam naa daal diire wuñ fi ay 10 minutes, 15 minutes, côté yooyu, loolu heure yooyu lañ fi def. Xam naa ne li dugg ci biir bâtiment moom mën nañu mat 10 wala 11. Am na ñu nekk ci biti di tiire, ay fetal di tiire. Daal noonu daal la affaire bi demee. Man noonu la ma dikkee, surprise la ma dikkee daal, bett na ma lool. Dëkk Yërmande Dieng, région Louga, commune rurale Ngën Sarr, arrondissement Sakal. Waaw, bi ñu dugg see daal, bi ñu ñëw ci man ñi ak ñëpp dugg ci biir bâtiment bi, di 10 ngay estimé, 10, 11, xam naa ne ci lay toll. Biti bi nag moom, maanaam man xaw ma fa dara ba léegi, xaw ma ci biti bi dara quoi. Mais nag ñi leen dégg nee nañ oto lañ yore, te am nañu doon tiire ay bal ci biti, mais biti bi moom xaw ma ci dara moom. Xam naa ne dañuy estimé ci ay 9, 10, 11, côté yooyu daal. Waaw, ay millions, 9, 10, 11, côté yooyu la. Bi ñuy tiiree, maanaam bi ñuy génn dañuy tiire, maanaam avant nit ñi agsi fekk dem nañ.
Mi ngi noonu.
Yóbbu nañ xaalis ba.
Yóbbu nañ ko. Yóbbu nañ ko ay 10, boori 11 millions ci région de Louga bi la.
Ndiaye.
Waaw.
Xaalis lu mu bari bari yóbbul banque.
Waaw, moo gën a wóor.
Moo ëpp sécurité.
Moo gën a wóor nag. Xam nga banque sax tey buñ ko fekkee jël ko.
Naa rang, bàyyi ma rang.
Ñoom ñoo lay fay.
Waaw, bàyyi ma rang rek.
Ay ja, yaa ngi dellu ginnaaw bi.
Bàyyi ma rang.
Ah.
Waa déet, man lu ma jaaxal moom, nu mu mën a yoree ngànnaay ba pare, bàyyi ko ci aaw ba dem ci ñaareel ba.
Non, da xam naa dawa, xam naa néegu aawa ba neex rek mu fàtte.
Ah déet, non, dañuy xaal ban genre yor na ngànnaay. Ngànnaay moom réew mi doo ko yor te yoroo këyit.
Waaw.
Ndax lu mu yor, autorisation port d'arme wala autorisation de détention?
Ngànnaay daal la wax, xaw ma ban ngànnaay la yor lay wax.
Mais Ndiaye, lépp nag mu ngi ci biir këram.
Waaw, mais bu dee port d'arme moo waroo tàggoo ngànnaay.
Mais ci sa biir kër.
Mën na ko faa
sa néeg ak néegu awa beeg néegu ñaareel bi.
Waaw, d'accord, Mais di port d'arme maanaam fii warut a jógee ci yow.
Waaw, d'accord.
Booy tëdd port d'arme.
Bu dee détention nag Nekk ci kër.
Sooy tëdd da nga koy ngegenaayoo rek.
Ndiaye mi
xëy na ndax da koo fàtte ca ngegenaay.
Léegi mi ngi nii fi mu ne fetal gi amalu ko njëriñ.
Non, xam nga aawo yi nag ñoom ñooy booba ba mu ko fi fàttee, aawo bi waroon naa am xel mu delloo ko ko.
En tout cas am na En tout cas am na aawo boo xam ni mu ngi ci ay problème.
Lépp aawo yi la.
Man la.
Borom këram da koo gis mu takk ay or. Borom kër gi laaj ko foo jëlee or yi, aawo bi liggéeyul, xëyul, gontul. Te du génn kër gi.
Ah.
Te mi ngi ko.
Te problème am na ci kër gi, ndake waa ji dafa takk ñaareel, ñaareel bi am complicité ak aawo bi, lu garaaw, lu garaaw, complicité boo xam ni aawo bi day dawal compréhension fu mu toll ci borom kër gi. Bu ayee ci moom ne ko non, ki nga takk xale la, profité wu leen, xale la, xale la. 2 ans aawo bi di may ayam ñaareel bi, xale la, xale la, xale la, mu koy may, ndeke musu koo may ay. Ndeke aawo bi heure bu borom kër gi aysee ci moom, mu ne ko demal ci ñaareel bi, xale la ak yooyu, aawo bi da koy jox 10 000.
Ku mu koy jox?
Ñaareel bi da koy jox, da koy jaay ay bi 10 000. Muy dajale loolu ba mat lu mu jënde ordinateur. Waa ji nag yooyu yëpp mettiwu ko.
Location day.
Li ko metti mooy lu tax moom ñu ko doon jaay moom 10 000, moom ñaareel ñu koy jaay 10 000. Loolu moom il faut ma indi ko fi, loolu il faut ma indi ko fi. Nee na moom 2 ans ñu koy jaay.
Ko aaw yi da doon jaay ayam.
Bien am ay bien moom, takk ay orom, taxaw ne woo ñaareel bi toog di ko sant di ko gërëm, nijaay ji toog di jooy.
Awa.
Nga ne li Yàlla yow ma.
Non, mais kii na sax dafa tuuti.
Kii li ko dal.
10 000 yi livraison waroon na cee bokk. À domicile lañ la ko jox kay.
Waaye kii la lay def nii?
Kii de loolu lay def.
Ak kii mu Ma ngi ca kii moom, ma ngi ca boppam moom.
Li nga liir daal lay def. Ay film rek lay seetaan. Ba mu amee 12 ans la ko tàmbali seetaan, ba mu ni mu amee nii 25 ans et quelques. Film nii mbër la woon, dem na ba fu mu dem di bëri sax dañ koy daan daan yu ñaaw.
Ah waay, kii Kii yàgg naa daan de.
Mais luy problème am, luy problème am?
Day def masturbation.
Damay dund lu nga xamante ni franchement dafa métti trop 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 trop. Rus naa sax ñëw si yéen di ko wax parce que Dama nekk benn xale bu nga xamante ni ay 27 ans sax aw ma ko. Y a plus de presque 15 ans man daal dama am benn problème. Sama problème mooy problème masturbation. 14 ans, 13 ans, wallahi laa commencé. Man li sama problème mooy film pornographique yi, ngeen baam si kàddu gi. Loolu rek mooy sama problème. Depuis bu may nekk booy dama ko doon seetaan tout temps, tout temps, tout temps. Bu may am 13 ans, 14 ans laa commencé gis naan waa lii la affaire yooyu. Au début boobu xaw ma ko woon. Du ma toog 2 jours, 3 jours te seetaanu ma wala ma fois tout temps. Aw ma si arrêt, billahi aw ma si arrêt. Man parfois damay dem toog xool julli ñaan Yàlla naan lii Yàlla naa ko bàyyi, Yàlla naa bàyyi film pornographique yi may seetaan chaque jour, di wax di wax ni Yàlla naa def nii. Mais parfois mun naa xoolal xeex ak sama lii na bu un mois affaire yooyu noonu, mais su ma siy ñëwaat du ma xam sax la mu ci ñëwaat. Day mel ni kuy tux rek wala kuy def leneen naan sàngara affaire yooyu. Chaque jour mun na wàññi bàyyi na, mais suy ñëwaat doo xam. Man loolu moom ma dal franchement, jaaxle naa trop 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 trop. Bu ma deful dara, su ma wéetee sama nekk rek sama xel si loolu lay nekk. Damay toog di ko seetaan, jippi sama bopp ne man lan moo tax may def lu salte lii. Bu fi muy pornographique yi amul benn njëriñ yi rek. Toog de suba benn jour def ko plus de deux fois wala trois fois benn jour. Dafa dem ba benn instant sax benn force physique amatuma ko. Dafa dem ba mun naa football samay morom affaire yi, te man amoon naa talent, football rek laay def. Mais damay jékki-jékki rek du ma xam sax lan la, sonn ci biir terrain affaire yi noonu. Sport sax dama dul am envie sax defati sport, du ma am envie defati sport. Bëre rek laa doon def tamit, bëre. Mais day dem ba nga xamante ni sama morom sax suñu bëri ñoom dañu jékki-jékki daan ma daan yu bon yu ñaaw, nga xamante ni damay dem ba tiit précoce sax. Moo tax may tiit naan man su ma demoon sax léegi ba takku soxna léegi, ça veut dire que sama jabar du ma ko mënal dara. Daf may traumatiser bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaan ngeen wax ma lan moo si solution nga xamante ni lii dina mën a tax ma bàyyi ko, bàyyi ko ba mu jeex takk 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 takk. Wallaay sonn naa, sonn naa trop trop. Dafa dem ba même site yi, même site am na benn site bu nga xam ne moom laa doon dugg. Dafa dem ba nga xamante ni site boobu sax ma demee bu dugg foofu, vidéo bépp vidéo bu ma ñëw bu ma seetaan dama naan ah li seetaanoon naa ko, dama ko seetaan naa rek. Te xoolal yow vidéo yi ni ñu bëri si site yi, day dem bu vidéo bu ma dugg rek dama naan noonu li seetaan naa ko, xaaral ma seetaanaat ko rek. Jaxle naa trop trop trop. Bu doon lii nii xam naa ne lii may def nii baaxul si santé, baaxul si santé. Ma dem may dem ba xam ne léegi dama fragile boobu dox sax léegi mënatuma ko. Léegi dama teel sax génn suñ kër parce que xam naa su ma doxee tuuti damay sonn.
Doy na waar de Aba, dégg nga kii nag moom, dégg nga ku mu bëreel ñu daan ko, nee na ay daan yu ñaaw lañ koy daan ndax yooyu muy seetaan.
Moom kay yàgg naa daanu moom.
Ah waaw.
Bu dee affaire kii la moom.
Waaw.
Yàgg na ci, mais man li ma jaaxal mooy dafay seetaan, nee na dafa wër ba film yi fi ñu toll nii mënatul seetaan benn bu bees. Bu ñëw rek fekkoon na mu seetaan koo pare. Man de mos naa toog ak sama benn grand fii. Hors xalaas bi quoi. Xam nga bu ñu nekkee ci xalaas bi moom dañuy wax affaire professionnelle ak yooyu. Mais hors xalaas bi toog naa fii ak sama benn grand.
Xoola kii, xoola kii nee na 13 ans la am.